Mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ci suba ba léegi nag ñun ak Wouly 2 topp ko salle ba ñu jógee salle mu añ ba pare, ñu ñëwaat fii Medina, fas yéene waxtaan ak moom. Waxtaan ak moom ci làmb, ndax gëj nañ ko gis depuis combat ak ambulance jële bu rëy ba. Wouly, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare.
Lamine, sama doomu ndey, maa ngi lay fay ci loo nekk, di la jox sa wàccuwaay.
Borom Canada ak États-Unis.
Waaw, ak borom Réfane ak Medina ak Kër Masar ak Kër Ndiaye Lo. Waaw, maa ngi nii. Kuy nëb du ko wax. Maa lay siyaar, la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa Medina, di nuyu waa Kër Masar, di nuyu waa États-Unis, di nuyu waa Canada, di nuyu waa Réfane sama dëkk. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag, di nuyu sama yaay bu wër. Waaw Lamine, bismillah, maa lay déglu. Di nuyu Cheikh Bouli sama doomu ndey. Cheikh Bouli sama xarit, maa ngi koy nuyu. Cenaar Bouli maa ngi koy nuyu. Gars yi instant yi xam nañu combat trop trop. Di nuyu Cheikh Anta, sama doyen, sama lépp. Aliou, sama grand ci Italie. Maam Góor Boj Angleterre, bëgg naa leen siyaare, am leen jàmm bu baax gars yi.
Am nañ jàmm bu baax a baax.
Ok, waaw.
Dinañ ñëw ci combat yi, ndax instant promoteur yi ñoo ngi lay dox, mais geste bi nga xamante ne Baba Diaw def na ko fii Medina, tam xarit jot mu ñëw yow ay nag yu bare bare fas yéene mu séddale dëkkandoo yi. Geste boobu noo ko gisee?
Ah, Baba Diaw moom vraiment tey dañoo ñëw, affaire bi tombé ci mu ñu mujj sax Lamine xaabaabal def fi émission bi. Ñu ngi nii maintenant. Baba Diaw li mu def tey ji, mention spéciale vraiment. Baba Diaw, lii moom surprise bu rëy la vraiment ci seenu Medina. Rafet na daal, ñu ko ñaan Yàlla Baba Diaw lu mu mën ren Yàlla mën lu ko raw déwén, parce que tam xarit jot nga jënd ay nag jox ko ay nit ñi ñuy xewlu. Vraiment ñu ngi ñaanal Baba Diaw daal, man sama xol dafa set parce que li mu def Medina ren jii, Yàlla na mën lu ko raw déwén ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Vraiment di ko ñaanal Yàlla bonne continuation ci lambam vraiment, ok.
Dégg naa tali bi bëri nga fi ba taay.
Waaw, bëri naa fii nii, waaw, bëri naa Medina fii mbapat bu rëy, waaw.
Organisé fi say combat.
Waaw, non, mbapat laa bëri, tournoi.
Moom moo ko doon organisé.
Waaw, moo ko doon, moom Baba Diaw moo ko doon teg, waaw.
Ban moo la ci gën a marqué?
Waaw, mais mooy bi ma doon bëri rek te war a finalu, war a finalu. Maa ngal jon ñu war koo finalu, bëri ba dem ba dim final, ma mujj door ko arrêt, lam ji yàqu. Boobu neexoon na.
Ba final, yéen ñaar ngeen finalu.
Ñu war a dem demi final, xam ne ko daan dem final. Waaw, lam ji mujj am coow, ma door ko arrêt, lam ji yàqu.
Lan moo tax lamb ji yàqu?
Waaw, parce que dañoo bëre maa moom bëre bu métti. Après mu dem di naan ndox, ma dem nangu ndox ma, mu moom ab séeréer la, séeréer la mun da xeex. Waaw, maa ngi koy tooñ nag, ab waaw, ko nuyu à passage sama xarit. Loxoy neexul, mu wiif maar rek ma sëgg, ma dóor ko. Après lam ji toj, sees yi dàqe. Gars yi seen sees yi, lam ji toj.
Boobu moo ko organisé.
Yee, Baba Diaw mi moo ko tegoon maintenant.
Yow ak ñen yéen a fi doon nekk, yéen mbër?
Waaw, bari woon na ay mbër nag, riisoon na de. Waaw, bari woon na ay gars yi de. Waaw, boobu waa Parcelle ñëwoon nañu. Xam nga amoon na ay mbër yu doon bëri, ay laay coppetin. Xam nga bari woon na ay boy puyin, riisoon na de, bari woon na ay mbër.
Serigne Ndiaye 2 doon na fi.
Serigne Ndiaye 2 daana fi bëri fii. Xam nga bar boom fii daal gars yi Medina ku teg Medina ko fi ñëwul, ay kéwélin Boursinin, kër ñëpp a ci bëri ñëpp, mais man maa mujj final kara. Kër ñëpp a ci bëri, ay booy town, booy town yi noonu fi ñoom jën kayre. Dafa ta xam nga gars yi fi bëri kër affaire bu riis, mais kër man la Yàlla suturaal, man ma finalu quoi. Yee, ma dem ba dem final. Far affaire ba am coow mu yàqu.
Far nga yàq mbapat bi, yow yaa ko yàq.
Waaw Moo tax ba ma setee Baba Diaw dama ko fugg ne ko ñëwal sama xaalis. Mu naa maa la ma ne ko di ma jox sama xaalis, parce que mbapat mi trois personnes ci desoon, sama xaalis. Waaw, mu jox sama xaalis ma ñibbi.
Ok, am na solo.
Waaw.
Boobaag léegi Wouly 2 bi nga bëree sa combat ambulance ba léegi bëree waatoo, yaa ngi diggante États-Unis ak Canada. Wouly 2, da ngaa bàyyi bëre wala bàyyi woo?
Lamine, non, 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 Yàlla tere may ba bëri, Lamine.
En tout cas daal salle lañ la fekk ngay entraîné.
Waa yow waa Lutte TV, gars yi, sama gars yi, bu ñu ma seetaanee nañ xam ne man maa ngi liggéey wala liggéeyu ma. Ku bay bëri Lamine du entraînement deux séances te amoo combat. Vraiment boo gisee sama état bi nga xam ne la man maa ngi liggéey. Waaw, macha Allah, maa ngi liggéey, ñu may toppatoo. Waaw, man daal maa ngi sant Yàlla, dama ñaan Yàlla corona bi gaaw jógu fi, masque yi gaaw jógu fi. Xam nga ñu gaaw bëreel suñu làmb ji, affaire yi jeex. Waaw, parce que instant yi xel dal na. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Daaw nga bëre woon?
Waaw, daaw laa bëre woon, waaw.
Ren kese nga bëre woon?
Ren corona bi tax bëre
Lan moo tax nga waroon bokk ci mbëri ñu njëkk am combat, amoo combat?
Lamine, corona
Même bu fekk même corona, avant corona bi am na ñu am combat.
avant Corona bi woo nañu ma di ma wax samay combat, mais li ñu ma fayee baaxul.
Parce que boobu yaa ngi Canada rek di am xaalis.
Boobu maa Non, ban Canada? Man demoon Canada pour am xaalis, dama demoon pour entraînement, pour jàng boxe, pour xeex, pour def lépp Lamine. Instant dama dem pour jàng boxe, te li ma jàng dama ko war a tari. Xam nga, billaay walaay taalaay, li ma jàng Canada dama ko war a tari fii Sénégal ba affaire ma ñëw, affaire yi dëgër. Loolu moom moo métti instant yi. Yee.
Mais boobu doon nañ la contacter?
Ah kay, contact nañu ma.
Yéen combat lañ doon wax?
Contact nañu ma fi ma ak Modou Dia.
Waaw.
Contact nañu ma fi ma ak doomu dangu.
Waaw.
Xam nga, mais yëpp daal problème mu mani moo ñu boole ma gars yi mani.
Dama la doon dégg ci groupe Fallou Ndiaye bi, yow Gora Sock.
Yeah.
Ak waa Parcelles yi, ñoom Garga 2.
Waaw.
Ma foogoon ne sax combat dina taxaw foofu noonu.
Non.
Ndax yaa Garga 2 da ngeen a bëre mu daan la mbapat.
Non, waa Parcelles yi moom non, daanu ma de.
Ah.
Daanu ma, Lamine.
Loolu laa dégg ci groupe ba de.
Garga dama ko daan, Lamine, kooku mbër bu ñeme Yàlla la, dama ko daan. Kooku bas moom dama ko daan jël bu rëy mbapat fii Fass. Dama ko daan te boobu xoolal moom mbër mu mag la, man may mbër mu ndaw. Barke yonent bi ma daan ko. Ma daan ko, ñu xeex ma, après mu ñëwaat mu daan ma. Waaw, xam nga man dama koy nangu quoi. Mais daan naa ko en tout cas. Daan naa ko. Ñu xeex ma, gars yi yàq lamb ji.
Xanaa yow mbapat boo demoon xëy na xeex fa.
Ah mais man bëgguma woon ku ma daan ci mbapat, dama bañoon defet. Mais Garga de moom xeexuma fa moom. Del maa daan may dem di ñibbi di dama ko daan, gars yi bañ ñu ñëwaat mu daan ma, gars yi jox ko victoire, ma dem ñibbi di jooy, ma jël saay bagage dem ñibbi.
Ok.
Waaw.
Boobaag léegi sa combat Gora Sock ba dañ ko doon dox temps boobu.
Non, Gora Sock kenn mësu ko dox ak man na Gora Sock moom ñemewu ma.
Wala daa diis yow.
Kooku del maa ñeme. Mboor Kooku damaa ñeme.
kooku doo bàyyi loolu. Waaye Gora Sock
tànkam yi dëng yooyu damaa ñeme.
Gora Sock diis na ci yow de.
Bu ma jaxase Gora Sock parce que mboor mboor yi dañu may jàppale. Mboor mboor yi dañu may jàppale, bul tudd Gora Sock di ma tudd.
Non, waa dëkk mënuñu laa jàppale.
Non, bàyyi labajal yi, non. Gora Sock mboor ëppale ma mboor dara. Abdou Ndiaye ma rakam ci boobu man lay faral may bëri Gora Sock. Abdou Ndiaye.
Nee Abdou Ndiaye mooy magam.
Nee daa bëgg Gora Sock bay lamb. Nee daa bëgg ma jël ko daan ko sax mu bay lamb. Waaw, daa son ci jàppale bi, waaw.
Daa sonn ci jàppale.
Waaw.
Ndax da koy jàppale muy naan.
Waaw, muy daanu rek.
Non, Gora Sock ñaari defet la xaw ma ñetti defet.
Gora Sock du dara waay, bu ma wax Gora Sock waay du ma moroomam.
Waaw, léegi loolu yëpp ay mbalak la, mais sa combat ak Modou Dia.
Waaw.
Te yéen xam ngeen ko bu baax, yéen waa Bawol.
Waaw.
Fa la mujjee daan kéwal jël bu rëy.
Waaw.
Da koo daanaka da koo duma daan ko sax.
Non, duma ko daan ko, Lamine, boo wax loolu.
Fëgg na ko arabu dal.
Non, Modou Dia kéwél boo gisee ne mu demee non, dañ koy félicité Modou Dia, di ko félicité. Mais nag ñun moom ay doomu Réfane lañ te kuñ dóor al nu yet bi. Moom ak tapetata di wër lu nooy tam dem jël caat bàyyi ma fi. Dafa ragal Modou Dia moomu.
Yaa doon laaj lu bari.
Tapet la, laajuma lu bari yow Lamine, xam dara ëmb la ci.
Fallou Ndiaye doon bëgg combat.
Fallou Ndiaye ko bëggoon mais Modou Dia ñemewu ma.
Non, Modou Dia ragal.
Mais booy waxaale nga def ndànk looy profito di waxaale man di waxaale keneen, loolu mooy boo ko yàq combat bi.
Parce que da ngaa laaj lu seer moo
Man laajuma lu seer, man Modou Dia ma gënal ceeb bi ma añee.
Ah.
Yee, mais xam nga day di combat dër bi.
Kaldu Kaldu kay ngaañe kaldu.
di combat soog ah. Kaldu waaw, tey kaldu laa añee, waaw kaldu.
Waxal ci loolu. Nga ni Modou Dia la ko gënal.
Non, moo gënal, mais nag instant yi dañ ko ñaan Yàlla suñu borom combat am kilomètre gañ. Waaw, kilomètre gañ moog caat. Man maa ngi taxaw di xaar, amaguma combat te peut-être incha Allah sama combat taxaw na parce que.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, nañ ci ñëw quoi après.
Mais Modou Dia moom kon instant bi tourné nga page am.
Non, Modou Dia waxu may waxam parce que daa ragal kooku, maanaam tapet la, ñemewu ma kooku, bu ma ñemewoon maa du jël caat di ma fi bàyyi. Ay xam nga booy yi tapat fi ñuy bëri ay coins yi ni ñu ragale booy yi.
Kan?
Ay coins yi booy yi ñu tapete.
Non, coins yi lu muy ragal yow tamit.
Coins yi ma fekk ko tëngay tëbal ko foofu yëpp mu daw.
Mais lamb du ay fekk te ngay jëkk xeex ci ay mbedd ak yooyu da lamb ci biir géew la.
Mais nam ci biir géew Ci biir géew bi laa bëggoon mu jël ma nag ma weer ko parce que moom bu xeex te man damay xeex.
say wër. Du xeex waaye nee na boo mënee bëre, moom nee na soo mënee bëre xeex.
Moom day wax lu ko neex, boo mënee bëre ma mën a bëre mën a xeex, amul loo mën a am ci man. Parce que bu fi jéemee nekk naan day jéem a bëre, dama koy duma ba mu tëdd.
Duma ko si yombul de.
Moo Coins yow du dara. Coins taay day seetu. Day seetu.
Yow da ngay
Même da man seetu ma de, man instant ancien la.
Waaw.
Kañ laa tax soxna?
Ancien kay.
Ancien la, seetu ma.
Seetoo ko tane.
Boo ko tak see Garga de fi mu day seetu. Garga de day seetu. Am na problème moom itam, na def attention.
Combat bi ñëpp bëggoon na mooy sa diggante ak Mama Lamine.
Kenn bëggul loolu.
Man de bëggoon naa ko.
Yow yaa ko bëggoon, waaw, kenn bëggu ko. Ma dugal Lamine.
Ah, combat coow la di.
Non, combat coow mais du combat bu Mais dara Boole, mais dara boolewuñu, du palmarès.
Parce que yéen a tarkindaay. Yéen a tarkindaay. Yéen a tarkindaay.
Tarkindaay lan moo tax Siteu nangu maa jël.
Siteu la raw moo tax.
Mais nan la ma rawee? Ëpp ma victoire te maa ko doo ëpp victoire te ñoo départ loo ci lam parce que.
Waaw.
Siteu moom moo ngay ragal ci àdduna, tapet la.
Non, Siteu moom ragalul.
Billaahi ragal la. Siteu tapet la.
Non, Siteu tapatul.
Tarkindaay moo gën a ragal.
Waaye wuli de waxal leneen waaye nga ne Siteu daa ragal la yow ban.
Yow li ma la xam naa ko.
Daa foo leen jaar.
Tarkindaay man la ma fa dugg moo tax Siteu. Tarkindaa bu mag bi Maxime Bergane moo jëkk a tapet, moo ma jëkk a ragal moom Maxime Bergane bu mag boobu.
Waaw.
Bu ñuul boobu moo ma jëkk a ragal.
Baax yaay Couture.
Parce que lu mu andi ma daan, lu mu andi ma daan nag.
Kan ak kan nga fa daan?
Waaye daan naa fa Balagay Sion taqe daa sànni ko fële, Daan fa Bulaal. Ah, daan Filikis Mendi. Lépp jama gën la. Jama gën si Kaab Mbaaw bi la. Jóge fa wàcc Caaroy.
Waaw.
Daan fa Njaay Malick. Toj naa Caaroy. Toj naa foofu yëpp.
Combat.
Quatre victoire, Kéwél ñëwati.
Waaw.
Raja xeeti fa. Boursin ñëwati, raja xeeti fa. Ñoom ñemewuñu.
Ah.
Waaw. Ñun la ñuy waate.
Kon yéen yéen a yor garabu.
Lan? Xaw ma tarkindaa, xaw ma curkindaa, ku ma ci jàpp nga xam. Ay ragal lañu.
Mais léegi dañoo
May wax Mama Lamine ñëw di ma ruube. Keroog may wax Modou Mbaye moomu gaayen ñëw jaxase ma Mama Lamine may ruube. Barke Cheikh Fall ma wax dara.
Mama Lamine boolewul dara ak wax, léegi day dóor di
Mama Lamine di tapet, Mama Lamine day dara. Man dafa for Boursin rek. Wax muy wax di yeedu kii di bandi bandi lu dërëm ragal la.
Jeexal na leen, jeexal na Bawol Bawol yi. Mama Lamine benn victoire ngeen am ci moom.
Non.
Kese ko fa daan. Ay Zal Bambey ak ñoom ñëpp daan na leen.
Waaw, Zal Bambey xam nga grand frère la. Bi muy jël Sall Bambey moo gën a pare Sall. Sall grand frère la. Bébé Julde da koo yóbbu fee jàpp ko ci sëriñ liggéey ko ba mu dof.
Bébé Julde, Bébé Julde xale bu ndaw la.
Mais da koo jàpp ci sëriñ foofu liggéey ko ba mu dof. Mais moo Kéwél dañoo bëre bëre bu metti xeex nees andi ko Kéwél duma ko daan ko mu ne fi ndelu naa moo raw Kéwél, fa la rawee Kéwél moom, fa la rawee Kéwél. Yow daan Jokel mi, Jokel la fi daan Jokel.
Waaw.
Jokel paa boobu la fi daan.
Ak Bour Sine.
Waaye mais buur, waaw, mais buur mooy champion bi.
Ak Youssou Ndour.
Mais Jokel paa la.
Daan na Youssou Ndour.
Loolu yàgg na, ah, loolu yàgg na.
Gisoo kim jël, Garga 2 la jël.
Mais kooku ki le meilleur gagne, ñoom ñaar yëpp sama yoon seen combat. Ki le meilleur gagne, ñoom ñoo xam, maa leen di xaar.
Waaw, léegi ñëw léegi am na promoteur Cobra.
Waaw.
Contacté na la pour ce combat ak Issa Pouye. Jëlu woon naa Issa Pouye ba mu ne contacté nañ ko, moom pare na pour may la chance.
Issa Pouye ah.
Waaw.
Waaw, man de instant yi Lamine moom pare naa pour Issa Pouye, parce que Issa Pouye moom bu demee ba pare pour bi rek, man moom man sañu ma koo bañ quoi. Sunu grand la, xam nga war nañoo mën a may chance vraiment ñu bëri ci fair play ñu daan ko, xam nga jéem a bëri ci Balla Gaye wala amal seenin.
Ah.
Waaw, mais boo daanee Issa Pouye kay foo jëm? Ci ñoom Balla Gaye nga jëm ak amal seen gars yi.
Yaa rëy lang te néew sees.
Mais foo jëm? Issa Pouye toj toj tas na lam ji, daan na champion yooyu yëpp nga ñëw daan ko. Ah, mais fa laa jëm du ma.
Issa Pouye da nga bëgg da laa jël pour daanu.
Issa Pouye nag bu may jëlee bu boo xam ne day daanu de, man mi jël ma ko pour daanu de. Issa Pouye moom waa ji woo na ma, wax naa sama staff combat parce que léegi mu taxaw incha allah. Issa Pouye bu ma jëlee xam ne moom man itam jël ma ko pour daanu, moom ma xam ne itam grand frère na ñëw neexal la ma ji fecc fecc mi maa moom fecc ñu animé ma defal ko bagage mu waaw mu dem ko ne joobam quoi. Yee. Yee, loolu war a am.
Da ngay bu arbitre sifflé sa diggante ak Issa Pouye da ngay explosé ci kawam.
Lamine, Issa Pouye xam nag ci kawam laa jëm, man maay xale.
Da ngay tàgg ci kawam ni nga daan.
Yee, damay def man Lamine du ma man saa bu ma taxawee du baax ci man. Man damay attaque Lamine, man saa ma ñëwee di yoot damay.
Ñeme nga tàgg ci kaw Issa Pouye.
Ci kawam laa jëm, damay teg ci kawam ba teg ci kawam fu dara newul ñu lan fi yee.
Issa Pouye dafa nam xeex de.
Lamine, Issa Pouye bu namee xeex xam naa fi mu jàngee xeex. Issa Pouye fi mu jàngee xeex xam naa ko. Paa bi ko doon jàngal xeex xam naa ko. Issa Pouye ni ma xamee xam naa ko bu baax. Bu yeboo nga xam ne foofu mu doon jàngee xeex bu ko maab taxee bu mu fa demati. Wooy ma.
Maa ngi lay dégg.
Mu ngi may déglu, am na fu mu doon jàngee xeex xam naa fa bu baax a baax a baax a baax a baax.
Xam nga ne Issa Pouye pare na pour raak.
Waaw, mu pare pour raak, mais nag garaawul, maa ngi koy xaar. Maa ngi koy xaar combat bi incha allah, parce que grand Cobra ñu ngi koy nuyu à passage c'est Suisse. Combat bi waxal ni muy demee Lamine.
Combat bi aller retour la bëgg.
Waaw, grand Cobra dina combat bi.
Waaw.
Aller retour la ko bëgg.
Waaw.
Mag Issa Pouye.
Waaw.
Fii Sénégal benn, Suisse benn, je suis prêt.
Pare nga pour defante.
Yee, pare naa pour defante moom fii, dem Suisse defante moom foofu.
Fekk naa ko salle de sa poste Thiaroye top 5 fitness laa ko fekk. Mu Boppam di entraîner.
Taxaw na. Jàpp na.
Foofu kay ku fa dem jàpp moom.
Mu ngi ci forme.
Waaw.
Ok, yàlla baax na.
Thomas moo koy entraîner, moo entraîner, moo doon yor Reug Reug.
Kan moo ko yore?
Thomas.
Thomas dafa toj fen, Thomas day dërëm.
Moo yoroon Reug.
Yow Reug Reug waaye kuy Reug Reug day dara nga Reug Reug.
Xamoo Reug.
Reug day dërëm nga kooku di simkat.
Non, Reug Reug du simkat.
Kooku du dara.
Kaamil la.
Kooku du dara, day soob rek. Reug du dara Lamine, maa ko wax du dara. Kooku mooy jéem a kii mais du dara.
Kon moo guy gi.
Waaw, mais di ñaanal yàlla guy gi ndam rek. Guy gi laa ko mu daan de.
Seen.
Guy gi du semaine. Guy gi sama waay di sama grand di ko waay guy gi laa ko mu daan nga
Siteu de nee na Reug Reug moo man fukki guy gi.
Kan?
Reug Reug.
Siteu moom ku gémmiñam ku gémmiñam di wax du ku gémmiñam di nekk da wax jàmm.
Reug Reug moo
Siteu guy gi da ko duma daan ko, looloo ko métti te guy gi ko boobu maa moom ñoo ko pare États-Unis. Yee, maa ko pare ne ko nag grand bu la Siteu daanee ma rey la. Ñoo ko pare New York Sport Club. New York Sport Club lañ ko pare, billaay walaay ci laa xamoon ne Siteu da ko daan. Muy entraînement lu méttee méttee métti. Waaye yow la ma doon yenu man dama ko mën a yenu sax.
Kon Siteu li mu wax ay waxu day leer.
Ah.
Kon Siteu li mu wax tegu ko fenn.
Waaye day wax rek, day wax far rek, man faruma.
Nee na koy daan nag ba toog ci Nee na
Man lamb laay wax. Da man du ma wax guy gi mooy daan rek rek. Damay ñaanal ki ma faral ndam, Yàlla sunu borom moo xam kii daan. Man moom xam nga, man du ma tarki ndaa, du ma bu ñuul bi, man bu original bi laa. Waaw, ilaa reefan rek man, you know. Mais li may ñaanal daal guy gi, Yàlla ko Yàlla may ndam, Tapha Tine Yàlla may ko ndam ci Boy Niang. Waaw, ñun moom xam nga ñun man ma am Issa Pouye ñëw ma defal ko bagage dem sama yoon quoi. Waaw.
Eh way sam.
Waaw, loolu laa gis man.
Ak lu mën a xew.
Lu mën a xew moom incha allah moom may daan moom ci kattanu Yàlla.
Da ngay duma daan wala.
Parce que nag tawaay Issa Pouye daan sama grand Tapha Tine bu dima may sax may xale bu ndaw war a dem ci làmb may daan du ma ko nangu. Xalaatuma loolu. Tapha Tine nee ma jël ko, jël ko nga duma ko nga daan ko.
Daa daanoon Tapha Tine jël bu rëy de.
Waaw, loolu la waa Bawol, loolu la ñuy naqaru ba léegi. Loolu la waa Bawol lu jooy ba léegi ndax noppeeguñu.
Seen diggante ak kii ak Boy Niang.
Waaw, Boy Niang di ñaan suñu borom, Yàlla suñu borom may Tapha Tine ndam rek. Tapha deful. Tapha combat bi da ko teg ci yoon, liggéey lu metti comme li ma la wax rek. Tapha combat am daawuñu ci dugg ñun.
Yéen
Mais instant yooyu ñun booy Bawol yëpp bu ma limee tur dinaa jum, barke yonent bi.
Lu tax daawu leen si dugg?
Non, boo gisee te daawuñu dugg moom maanaam ni mu demoon la. Xam nga connaissance bi demul woon noonu. Tapha boobu mu ngi mooy sunu grand ci làmb, jotawuñ dara nag, mais xam nga rek connaissance bi ñu am instant bi nii amuñu woon ko. Waaw, axe bi ñu am Tapha instant boobu amuñu ko. Instant man sañ naa fekk Tapha ne ko jógal fu ma neex yóbbu ko fa mu topp ma, billaay walaay. Wallaay moo tax Boy Niang am na sérieux problème. Waaw, am na sérieux problème, wallahi naxuma la. Tapha combat bi bakkanam la ci gàll.
Ah.
Daanu dee ko gënal barke alxuraan. Waaye bu daanoo bay lamb. Billaahi.
Kon su ko Boy Niang daane mën naa bàyyi.
Day bàyyi lamb te du daanu, xalaatu ko sax. Xalaatu ko. Tapha da koy daan après ma daan Issa Pouye ma alma Boy Niang.
Ah.
Waaw. Billaahi Lamine gis nga Lamine gis nga ma ni ma tax li may liggéey.
Kon Tapha foog mu wàccee leen ko. Foog mu wàccee leen gars yi par benn benn.
Tapha fu mu wàcc ñu gars yi ñu war a bëreel. Gars yi mbojo mbojo yi ci kaw. Bagage ñu àllu ci. Bu paree après Ama Baldé mu jëlaat Ama Baldé dóoraat mu daan ko. Ñu mu alaat ñu mokkliwaat ko ba mu nooy.
Ama moom fu mu jaar moom du ngeen fa jaar moom.
Ama Baldé day dara. Kooku du dara.
Ama ba kay fi mu toll nii boolu ceeb.
Xamoon nañ ni mu demee.
Boolu ceeb su ngeen ko bokkoon wër moom bu dankee ngeen jóg.
Non, day soob rek. Ama du dërëm Lamine. Ama du dara. Affaire la woon rek. Ak solo woon rek ni mu demee ci combat bi. Mais bu jeexee rek jeex na.
Mais Eumeu Sène sàpp Eumeu Sène kii lu tax bëriwuñ Eumeu Sène Tapha Tine?
Ama Tapha mais du ci Tapha ci kan la. Tapha pare na pour Eumeu Sène. Tapha dafa pare pour gars yi ponkal yooyu wàcce leen, mais gars yi ñoo koy daw di jël ay kii di kii nii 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 nañ jël ponkal mi mu defal leen bagage liggéey yóbbu reefan yee loolu moo ko war.
Ana mbay guy gi?
Samp muy fi mbay muy fi muy Patassène gars yi taay commercial la nag. Taay marché ambulant bu mag la.
Ah.
Taay mu ngi Patassène taay Taay am na xaalis ca njaay ma.
Lamb neexoon instant. Am na xaalis.
Mu ngi ca njaay ma waaw.
Non, moom daanaan la nag.
Non, daanaan la.
Moom mooy sama waay mooy sama.
Moom mu ngay jaay taay am na xaalis dem fa.
Ah.
Di nuyu waa Patassène ñoom Mor Dioufine Mor Lamayin Babacarine.
Moo lama.
Dem Colobane Ndiogu waaw ñooñu moom ñooy patron mbay gu gi.
Waaw, léegi Cobra nag waxal ak moom muy indi avancé.
Waaw Cobra su si pare waaw man instant bi woo nga ma téléphone waxtaan nañu. Waaw combat bi instant yi incha allah avance bi la ñuy xaar nga woo sama staff ngeen confirmer. Waaw bu ko defee diaspora bi yëpp jot ci combat bi. Waaw gars yi maa leen xamal ne sama combat ak Issa Pouye parce que sori nañ ci. Promoteur bi nee man ci man la des te man nag pare naa vraiment. Issa man sañu ma koo bañ, sama grand la. Def na ci lamb loo xam te ni may bëre moom damay kontaan pour bëre moom parce que ku ma waxoon naa bëre Issa Pouye du ma ko gëm ci lamb. Sant Yàlla rek nag waaw parce que sunu liggéey ñun ñoo ko joob itam ak sunu liggéeyu ndey quoi.
Ba muy daan Tapha Tine mosoo gëm danañ dox seen combat.
Boobu man fan boobu man dama boobu man bëréewu ma supporter laa boobu.
Mosoo gëm.
2006 boobu bëréewu ma. Billaay wallaay taalay boobu maay supporter. Ah fu may duggee tubaab xalaatu moom loolu sama aduna mais nag boo amee nag dañuy sant Yàlla rek. Xam nga ku mën a bëre Issa Pouye nag xam nga li naa ku la dig añ bu la diggee reer na nga ko gëm. Bëri na bëri dina tax ma bëre Balla Gaye bëre Eumeu Sène parce que même catégorie la ñu. Boo duggee foofu nag daan fa kenn ci gaa yi nga jëm. Waa kan moo la dese say morom ku Non baxu waaju ma baxu ma waaju ma Lamine bu ma dugal.
Kon yow daa mel ni bàyyeegoo bëre. Ah.
Waaw bay la bay caaxaan yi.
Booy ba wala sa waaj bàyyi na moom.
Booy wax may waxam kooku moom ba ko foofu mu toog kooku moom.
Daan bàyyi na.
Ñoo ñëpp ay daw nañu ay buujumaan lañu.
Ay infrarouge.
Ñoom ñëpp daw nañu ay buujumaan lañu.
Yaa ñoo fa nekk Nga ñibbisi.
Dumbul déet. Man daw ma de. Waaw koña limal koña gën a daw jëkk a daw ñëpp koña.
Pape Mor Lo.
Koña lima de koña nag bu ñëwaatoon dama koy rey ci lam ji. Koña.
Koña la daan de yow ak lu mën a xew Koña la daan yow ñi la daan ñëpp bàyyi nañ bëre.
Waaw parce que daa lu ma leen def ku ma daan xam.
Ku la daan génn réew
ku ma daan gën réew mi da ngay tukki moom tukki moom ni nga def moom da ngay bàyyi lamb itam.
Waaw.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Di nga tukki da ngay welam Lamine, ma sant gërëm ah.
Waaw.
Waaw, di sant waa États-Unis, Lamine.
Kañ nga takk ñaareel?
Non, ñaareel saa bu ko Yàlla dogalee rek, Lamine, incha Allah.
Ah.
Waaw, bu saa bu ko Yàlla dogalee, Lamine.
Bëgg nga?
Ah, bañ xaw ma daal te bëgguma bañ a bëgg.
Am nga wala amagoo?
Non, amagoo, mais bëgg naa.
Kon baax na.
Amagoo, mais bëgg naa.
Santal te gërëm.
Lamine, maa ngi sant Lamine, maa ngi sant waa Canada, di sant waa États-Unis, di sant Cheikh Anta, di sant ñëpp ñu may jàppale, di sant waa Kër Ndiaye Lo.
Waaw.
Mbay Camion Jaay Taar, maa lay siyaare. Mbay Nogoy Mbay, maa lay bëgge, sama doomu ndey.
Cheikh Bouli 2.
Cheikh Bouli 2 sama xarit, Thiana Bouli 2, Mia Bouli 2, du ma lay fàtte.
Sama xarit Cheikh Bouli
Di sant Zil, vraiment waa Kër Ndiaye Lo yëpp, di sant Tons, waa Guy gi yëpp maa lay sant di leen gërëm, sant Pa Moussa. Waaw, vraiment aw ma seen fay, dañu may jàppale Kër Ndiaye Lo. Waaw, di leen sant di leen gërëm, booy yëpp xaadimin damay ñëw, xam nga lu ñu yor ñu jox ma ko. Maa ngi sant waa Kër Ndiaye Lo, sant waa Kër Massar, vraiment Lamine, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sama xol seen, di sant waa États-Unis, vuyee sama doomu ndey.
Ay sama dëkkandoo nga.
Non, taay sama dëkkandoo nga, taay sama longo nga, taay moom gaayen bàyyil ñëpp jàpp, parce que taay moom, waaw, boo xewlee man maay teew. Waaw, di sant waa Amérique, dem ba Canada, Cheikh Xuma, Cheikh Seck, ah mama sama chéri, maa lay siyaare. Maa ngi nuyu ñëpp vraiment Lamine, man limee dinaa juum. Canada yëpp maa leen di siyaare, képp ku mënoo jàppale rek, xam nga maa lay sant di la gërëm, Lamine. Waaw, di sant fii sama doom lay ci États-Unis ak ki nga xam te ne mu ngi États-Unis di ma jàppale, tey bañ ma tudd turam, maa koy sant di ko gërëm. Amal jàmm borom bronze, amal jàmm xewal. Thank you.